Instant bii nii, xam nga rek, ñu fête suñu dëkk quoi, yaa ma gën a xam. Xam nga Sénégal moom dañ ko bëgg te lii moom, xam nga rek, final bi dañ ko yàgg a bëgg te ñaan nañ Yàlla ren nag mu nekk suñu coupe quoi. Waaw, yaa ma gën a xam, moo tax ñu def nii, yaa ma gën a xam, sama gars yi, xam nga. Ñëwoon fii def ci ay peinture, yaa ma gën a xam, pour mën a taaral bis bi quoi. Waaw, instant bi dañu bëgg a dem nii place de l'Obélisque lañ bëgg a dem nii, xam nga, dem foofu, xam, passé fa match bi, yaa ma gën a xam. Waaw, ambiance, dund ambiance bi foofu, xam nga rek, lii moom dañ ko yàgg a bëgg quoi. Sénégal instant bi fépp dafa rafet. Kon ñoo dugg, gars yi ñu ko décoré. Waaw, di ñaan Yàlla nag may ñu ndam, waaw, ndam bu sedd guy sax, waaw. Yaa ma gën.
Ah non, tamit bul taxal sa bopp. Non, non, day jar. Bul taxal sa bopp. Wala Sénégal.
Ça va? Waaw, dama ñëwoon pour xool maillot bi, comme maillot dafa rafet quoi. Xam nga innovation te tey Sénégal mooy football, tey moom ñëpp dañuy bëggee. Waaw, tey moom xam nga yaa ma gën a xam, tey moom yow gis nga dëkk bi nu mel, tey moom ñun ñëppay xam ni ñuy def daal, ñaanal suñu gaynde yi, Yàlla may leen ndam bu sedd guy si daraje Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mais nag t-shirt moom macha Allah rafet na trop, waaye comme li fi nekk rek, Sénégal moom lépp a cher, nit ñee dem rek waaye dara nekk fi. Waaw, mais moom tout est cher, lépp a cher, mais nag équipe nationale jaral nañu. Voilà, jaral nañu parce que ñoom ñu ngi ñuy satisfaire. Ñun tamit xam nga il faut ñu jàppal leen, supporter leen, wan leen ni tamit ñun fi ñu leen tegoon démb ak barki démb fa leen teg ba léegi. Waaw, depuis 2002 daal moom ba léegi lañ yeewu Sénégal. Waaw, li des Yàlla na si Yàlla wasal barke si daraja Rasulullah.
Waaw, yaa tay, yaa tay laa wax. Waaw, jëlal, jëlal. Waaw, ñoo fi nekk.